Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, dane suñu boroom yàlla nga dolli teraanga ak jàmm ak barke suñu sang, suñu kilifa Muhammad. Te bayit yi nga xam ne nag moom laa bind nii, maa ngi ñaan nga jariñ ci képp koo xam ne man ci saa bopp maa ko yéene mu jariñu. Ku ma bëgg mu jariñu rek, na nga ma ko jariñal ci bayit yii. Amin ya rabbal alamin. Mu ne xeej yàlla yi dafa am juróom ñu bëggoon sàkkoon nag seen boroom mu xamal leen ni ñuy amee juróom yooyee. Mu ne nit yàlla yi sàkkoon nañ ci seen boroom mu xamal leen ni ñuy amee barkeb dund. Alxootu mooy la ñuy jëfandikoo muy lekk mbaa naan, mooy alxootu. Dañoo sàkkoon ci seen boroom nag mu xamal leen ni ñuy def ba la ñuy am ci wërsëg di ko dëgërloo ba mën a topp yàlla, lu ñu def ba loolee am barke boo xam ne luñ ca mos rek mu doy sëkk. Kon sàkkoo nañ yàlla xamal leen li tax am barkeelu la ñuy dundee. Mu ne yàlla xamal leen ne leen nag barkeb la ñuy dunde ñu ngi koy amee ci sàmmonte julli yoor yoor. Kon sàmmonte julli yoor yoor day tax la ngay jëfandikoo di ko dëgërloo ba mën a jaamu yàlla, yàlla def ca barke. Barkeelu la ñuy dunde nag nga xam ne luñ ca mos rek mu doy, yàgg nañ ko seet lool ci jamono yi yonante bi ba ko yàlla yónneegul sax. Ki ko yore woon te bari njaboot lool ba daanaka lu doy njaboot ga yomb ko, seetlu woon na ne bu Muhammad sukkee ca ndab la ñu bokk di lekk, loolee ñuy jëfandikoo day barkeel lool ba mu wuteeg nag bu ñu dee jëfandiku te Muhammad bokkul ca ña sukk ca ndab la. Waa li sëñ bi ne woon barke lu dara néew néew bu ca duggee baril ko daana feeñ ci lu mel noonu. Ak sax moo gisaat yu bari yi nga xam ne yonante bi ndox su néew mbaa ñam su néew néew barkeelu barkeel ba mbooloo mu baree baree bari jëfandiku ci te du jeex. Ba tey nit yàlla yi dañoo sàkkoon seen boroom mu xamal leen nu ñuy amee leeru bàmmeel, maanaam bu duggee ci bàmmeel rek bàmmeel ba leer nañ bañ am daray lëndëm. Seen boroom xamal leen ne leen ñu ngi koy amee ci julli guddi. Julli guddi ci la ñuy amee leerug dugg bàmmeel ak yeneen i ngëneel yu bare bare. Mu ne nit yàlla yi sàkkoon nañ ci seen boroom mu xamal leen lu leen di may buñ duggee ci bàmmeel daldi mën a tontu laajub yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel muy Munkar ak Nakiir. Suñu boroom xamal leen ne leen bari la jàng alquran, bari la jàng alquran ci la ñuy amee jekku tontu yaari malaaka ya ca bu ñuy laaj ca bàmmeel ba. Mu ne nit yàlla yi bi sàkkoo seen boroom mu xamal leen luy maye jéggi siraat bu gaaw a gaaw ànd ak yonante bi ci saxaabaam. Seen boroom da leen xamal ne ñu ngi koy amee ci woor ak saraxe, bari la woor ngir yàlla ak bari la saraxe ngir yàlla, ci la ñuy amee jéggi siraat jéggi bu gaaw a gaaw mel ni ak melxat ànd ak yonante bi ak saxaaba ya. Bi ci mujj nag mooy juróomeel bi, te mooy dañoo ñaanoon yàlla mu xamal leen luy tax a mucc ci tàngaayu bis penc woowee, bokk ci ñooy kerloo keruk aras. Maanaam daal sàkkoon nañ ci yàlla mu xamal leen luy tax bu ëllëgee yàlla boole la ci ñamuy keral ca keruk aras googee ca ba tàngaayu mettee. Yàlla xamal leen ne leen bari la wéet ak seen boroom, maanaam bari ak wéet, néewal ak jaxasoo, di wéet wéetaay boo xam ne teewlu yàllaa ko màggam ak.
Sax ca la mu taamu rekk waral wéetaay googee. Wéetaay bu mel noonu danay may ab jaam bu ëllëgee Yàlla boole ko ci ñamuy keral ca.